Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Waaw, mi ngi noonu, premier combat ci biir géew bi. Di dox ci diggante Albarka Kayre numéro 2, moom ngeen jàkkaar loolu. Moo nge boo nge lu zone li. Waaye R5 numéro 2 mi ngi noonu, moo leen wan ginnaaw. Moo nge boo nge lu vert li. War attention, Albarka sànni na léegi. Albarka Kayre numéro 2 moom ngeen jàkkaar lool. Albarka numéro 1 nisaan ñu ngi koy ñaan yàlla na Yàlla génne ko foofu mu ne attention, dóoral ma dóor. Albarka numéro 2. Albarka numéro 2. Albarka ndeysaan di fàttali ko bi fi mujjee dafa ñàkkoon. Waaw, tey nekk deuxième combat am. Albarka R5 numéro 2 ak Albarka Junior. R5 moo leen wan ginnaaw, moo ngi moo ngem lu vert li. Attention, Albarka cokkaas na léegi génnaat. Attention, dóoral ma dóor. Waaw, daw na jël na ko. Jàpp nañ ñoom ñaar. R5 daa bëgg a jàpp. Albarka numéro 2 wala Albarka Junior. R5 numéro 2, attention, la moo nar a xew. Dem na ko xar waaye bañ na ndeysaan ba génn ci moom Albarka. Albarka Junior. R5, attention, la ilaha illallah. R5 daan na ko. R5 daan na ko. R5 numéro 2 daan na Albarka ndeysaan. Albarka jommi na ndeysaan, daan na ko jël bu amul benn werante. Lamb la ndeysaan. Albarka, oh ndeysaan ñàkk na. Albarka ñàkk na.